عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعاطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Alhamdulilah, ñu ngi tàmbaliwaat téere baay bu barke bi muy Kaashiful Ilbaas an faydatil xatmi Abil Abbas ci suñ darsoob 22. Ba tey mi ngi woon ci waliyu Yàlla yi ak nit Yàlla yi, niti àddina yi nga xam ne xamuñ seen xàq, liñ leen di waxal, di leen waxal ay wax yi yoo xam ne waxi nar la, ay wax yoo xam ne waxi duut la, di yàq seen der, di leen ko defal waxtu wu nekk ñi leen koy wax. Waaye li Aliyel Xawaas waxoon démb, mu ne Yàlla du tànn benn jaam, benn jaam Yàlla du ko tànn mukk lu dul dana ko lënkaleeg seytaane nit ak seytaane jinne, ñu koy sànni ay wax yu ñaaw, ay duut, lu ne ñu koy defal. Bu dawalee boppam nag walis mbindeef yi, jëngut jëm ci ñoom, doyloo Yàlla rek, Yàlla tànn ko. Waxaala wax na moom Ali al Xawaas, ñu ne wakkaana nekkoon na Seydi sang sama Abul Xasan Achaazili, Abul Xasan Achaazili rahimahullah, Yàlla na Yàlla yërëm ko taala, Yàlla mu kawe mi. Yaqulu daan wax: lamma alima Allahu, ba xamee Yàlla taala kawe na, maada yaqulu, la dana wax ko annaas nit ñi, fi anbiyaihi ci ay yónnenteem, wa asfiyaihi ak way sellam, mina zawri wala mina zuuri ci nar, wal buhtaani ak duut, xadaa la dogal ala qawmin ci nit ñi bi shaqaa'i ci texaadi, wala iyaazu billah, ñu ngi musul Yàlla ci loolu taala mu kawe. Mi ne Abul Xasan daan na wax ne radiallahu anhu, mi ne Yàlla ba mu xamee ne nit ñi daneen wax ci yónnenteem yi ak ñu sell ñi ci wax yoo xam ne waxi nar la ak waxi duut, ci la Yàlla dogal ci ñoom ak texaadi. Moo tax képp kuy wax ci ñoom rek, Yàlla dafa namm ci yow ak texaadi rek. Fa jaalu def nañ lahu ñeel Yàlla zawjatan jabar, wa waladan ak doom. Wa qaalu wax nañ ci xaq Yàlla ne yaddullaahi loxol Yàlla maxlulatun luñ gax la, maanaam luñ dagg la. Waxal nañ tamit Yàlla, ñu waxal Yàlla, ñu texaadi ñi ñoo ko waxal Yàlla, ñoo wax ne Yàlla dafa am jabar, ñu ne Mariam jabar Yàlla la, ñu ne malaaka yi jigéen ñi jabar Yàlla lañ. Wax nañ ay doom, waxal nañ tamit ne ñu ne malaaka yi jigéen tamit ay doomi Yàlla lañ. Waxal nañ tamit Yàlla doom, tuumaal nañ ko ne Isa doomam la. Wax nañ ñoom yahudi ak ñu teyaadi ñi ne Yàlla loxoom dafa dagg. Bu ñàkkee rek dañuy wax ne Yàlla moom loxoom dafa dagg, Yàlla daal amatul lu mu joxe fi. Wax nañ feneen sax ne inna Allaha faqirun wa nahnu aghniyaa, waaye Yàlla moom du ñàkk mukk. Waaye loolu yëpp seen ak texaadi moo tax. Wa naxwi dalika ak yu nuroog yooyu, wax nañ ci Yàlla loolu. Moo tax yonent Yàlla Muusa mos naa diyaaleeg Yàlla ne ko: Yàlla, dama bëgg nga may ma loo xam ne jaami duñu waxati ci man mukk lu ñaaw wala luñ xamul ci man luñ ko wax. Yàlla ne ko: Yee Muusa, lu ma mayut sama bopp du ma ko may kenn. Man Yàlla maa ngi tàllal sama loxo ndeyjoor ak càmmoñ di joxe, bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Waaye terewul ñu ngi naan may damaa nay, ñu ngi naan may awma lu ma joxe. Man ma ne lam yalid walam yuulad, ñi ne ma dama am doom, awma jabar, ñi ne ma jabar, waxal nañ ma lu nekk.
La gën a fort. Kon lu ma mayut sama bopp du ma ko dem noppalul. Moo tax nit ñi du ñàkk di wax ci nit ñi. Waaw, Yàlla mu kawe mi subhaanahu wa taala bind lépp, moom lañuy waxal dara sàkku maag jaamu Yàlla bu xeebu. Mi ne nag xatta ida daaqa, bu xatee, bu demee ba xat nag, zarul wali, xolob wali, masalan ci misaal, min kalaamin ci wax, xiila boo xam ne waxeef na fii ci moom. Mi ne nag loolu moo tax heure boo xamee ne xolob waliyu dem na ba xat ci wax yoo xam ne nit ñi wax nañ ko ci moom, naadatu xooyeef ko xawaatiful xaqi, xaatifi xaqu, mooy Yàlla xoo ko ci xaatif. Xaatif jàngale naa ko fii ba sonn, mooy ngay dégg baat te déggoo jëmm te gisoo jëmm ja. Loolu nag kenn weddeetu ko, yaakaar naa, ndax téléphone yi. Azza tedd na wa jëll màgg na. Ñu ne nag buñ waxee ci waliyoom dara loo xam ne waliyu bu demee ba nga xam ne wax nañ ci dara loo xam ne xolom dana xat, dana métti. Xawaatif maanaam du benn, du waxut xaatif sax, waaye xawaatif, xaatif yi, xawaatif yu bari ñoo koy wax, bari ñoo koy, kee dana taxaw fee oo ko, kee taxaw fee oo, mu taxaw di dégg rek, waaye kenn sax du ko xawaatif, waxut xaatif. Ne ko am maa laka, ndax ñeelul la uswatun ak royteef bi rabbika ci sa borom subhanahu wa taala. Xawaatif Yàlla yi oo ko ne ko waa yow kanaa ñeelu la nga roy sa borom, royal sa borom. Waqad jaalu def nañ lahu ñeel ko zawjatan jabar te amul jabar, wa waladan ak doom te amul doom, wa nasabu askanal nañ ko ilaa maa jëm ci la nga xam ne laa yaliqu defut yell bi jalaalihi ci màggam ga. Ah, te ñoom bañ koy wax xaariqiina way lab lañ fi fadlihi ci ngëneelam. Te bañuy waxal loolu Yàlla, kanaa gisoo sa borom liñ ko wax, waxal nañ ko jabar te amul jabar, waxal nañ ko doom te amul doom, askanal nañ ci màggaayam nga loo xam ne ma yelloowut sax ci màggaay Yàlla ñi ko koy wax. Te ñoom bañ ko koy waxal booba ñi ngi lab ci ngëneel ak Yàlla. Mooy Yàlla moo leen jox ñuy lekk, moo leen jox ñuy naan, jox leen ay étage ñi dëkk ci, jox leen ay oto, jox leen ay njaboot, jox leen lu nekk. Wa arwaaxihim, te booba bañ koy wax seeni roxo yi bi yeddihi mi ngi ci loxo Yàlla. Te bañ koy wax bu di waxal loolu Yàlla, ñi ngi ci xéewalam, ñi ngi ci ngëneelam lañuy dund. Ñi ngi dund dund bu neex, ñi ngi seeni waruwaay, ñi ngi seen dëkkuwaay, ñi ngi seeni jabar, ñi ngi seen alal, ñi ngi seen lu nekk. Te bañ koy wax di waxal loolu Yàlla, Yàlla seen roxo yëpp mi ngi ci loxo Yàlla. Kanaa foofu Yàlla mën na leen a rey, waaye Yàlla dafa muñ rek bàyyi leen. Waaye boo fekkoon ne benn waaye daf may wax mi ne ma yii bu nekkoon ci loxol doomu aadama, nga xam ne doomu aadama moo soxor dunda. Mi ne ma dee ak wërsëg bu nekkoon ci loxol doomu aadama, ñoo xam ne doomu aadama yi ñoo soxor. Waaye dee nekkul ci loxol kenn, loxol Yàlla rek ci la nekk. Bu fekkoon dee ci loxol jaami la nekk, kon da nga gis jaami dana rey ñu bare bare bare, ndax ku la neexu rek nga rey. Su fekkoon wërsëg ci loxol jaami la nekk, ñoo koy jox nit ñi, kon kenn du am. Waaye Yàlla moo ko wa fi samaai risqukum wa ma tuadun wa rabbi samaai wal ardi. Dégg nga? Waaye ñaari nekkul ci loxo kenn, ci loxo Yàlla rek la nekk. Ñoom nag ba ñuy waxal loolu Yàlla, ñoom jaami fekk seen roxo mi ngi ci, waaye Yàlla xoolal ni mu bàyyee, waxul leen dara, daf leen a bàyyi ñu wax rek. Waaw, waaye boo déggoo ne keneen la, ñi leen xas, mu xam ne kii moo ko defee mu dee, danga koy rey léegi nga noppal yow, ndax nga continuer sa mission. Ah, ki Abul Hasan Chadili nag falaa mi ne falaa yasixu du yaa zalikal waliyu ñeel boobule waliyu illa taasi ndera mu roy bi rabbi ci boromam azza wa jalla. Waliyu bi nag du yaatal mukk lu dut, maanaam xolom du yaatu mukk wala mbiram yaatu mukk lu dul dafa roy boromam. Ni boromam daan di muñee, mu koy muñee. Te ñi ngi Yàlla, ñi ngi waxal Yàlla lu ne, Yàlla ñi ngi koy waxal, ñi ngi naan Yàlla amul dara, ñi ngi naan Yàlla dafa am doom, Yàlla dafa am jabar, Yàlla nangam, Yàlla nangam, loolu yëpp Yàllaa ngi muñ. Kon nag waliyu bi Dara mënu koo dimbale moom itam yaal ay mbiram lu dul mu roy ci borom. Ilaa jeex na waxam jooju. Wa kaana nekkoon na acheikhu sëriñ bi Taaju Diin Ibnu Ataillah rahimullah, yàlla na Yàlla yom ko taala kawe na. Yaqulu daan na wax ne xat jarat daw na sunnullahi baax ak Yàlla taala kawe na fii ambiyaihi ci ay yonentam wa asfiyaihi ak way sellam an yusallita ba xiisal alayhim ci ñoom al azalor fi ibtidaai amrihim ci njëlbeen ak mbir seen, zumma takunu topp nekk ad dawlatu nguur lahum ñeel leen aaxiru ca mujj ga. Waaye nag isa sabaru ndem muñ ne. Mi ne Ibnu Ataillah daf daan wax radiallahu anhu, mi ne mbaax ak Yàlla daw na ci ay yónnentam ak ay waliyoom, Yàlla xiisal ci ñoom lor seen njëlbeen ak mbir. Maanaam loo ci déggee mooy seen njëlbeen ak mbir dafay métti lool, dafay métti lool nag. Waaye buñ muñee nag seen mujj dañuy nekk ci nguur. Mooy boo muñee nattu fa inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusran, waalam anna nasra maa sabr. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boobu. Mi ne waqad basata tàllal na alkalaam waxam ji ala dalika ci lool fii muqaddimaati baaqi ci luñ jiital ay moolam foofu am déggal. Maanaam wax ji boo demee ca téere ba mu ko waxee muqaddimaatam yooyu mu def, mi ne wax ji gën na kaa guddal, waaye man maa ci indi lii rek. Wallaahu Yàlla taala kawe na te wallaa daf na méngale huddaaka ak jub, mooy méngale njub, Yàlla nañu Yàlla jubal. Intihaa jeex na waxam ji. Wa fi xarraisi bayaan, ñëw na ci téere bu ñuy wax xarraisi bayaan inda qawlihi taala, ca wax Yàlla jëm fa lazina ña nga xam ne haajaru gàddaay nañ, wa uxriju ñi génneef leen, min diyaari ñi tukkee ko ñi tukkee seen ak kër, wa uzu ñi loreef leen fii sabili yi ci yoon sama balaay ja jeex. Ba mu koy firi moom daf ne annal xawma naka nit ña ñoom nag bu ñu waxee ni góor xawma rek bu ñu ko waxee mooy sufiyaan kii lañ ci arijaalu bi rijaali arijaalu billah. Ida lam yazuqu topp ndem mosuñ maraarata isa il munkirina wexteg lorog way weddi ñi, lam yablugu duñ jot xaqaa'iqa iltijaa yi dëgg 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 wéeru ilallahi jëm ci Yàlla taala mu kawe mi, wal firaaru ak daw ilayhi jëm ci moom. Mi ne nit ña bu fekkee mosuñ, maanaam buñ mosut wexteeg lorog munkirine yi, buñ ko mosul, maanaam munkirine lu ñu leen wax yépp ci ay xaste lu ñaaw di leen koy wax, mi ne loolu buñ fa àggut, buñ ko jotul rek duñ jot, duñ àgg ci dëgg dëgg ak wéeru ci Yàlla. Maanaam loo ci dégg mooy jaam balaa moo wéeru ci Yàlla dëgg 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 dëgg, foog ñu lor ko lor yu métti ba mu xam ne nit ñi ñoo ko def li moom mu dem, moom mu jublu ci Yàlla rek bàyyi leen, comme niñ ko jàngee woon démb. Fa idal addaadu fekk safaan gi mooy noon ya tahyaju def na yëngal al awliya waliyu ila maqaamil xays jëm leen ci maqaamam mer wa diqi sadri ak xatal seen dënn. Wa zalika loolu maxallul imtihaani mooy barabu nattu, imtihaani mooy barabu nattu wala barabu teste minallaahi tukkee ko ci Yàlla taala mu kaw mi, li kawmil xaysi ngir mu wan na mer, xussasa def na fotloo al munkirina way weddi ñi. Mi ne bu fekkee ne nag noona mi lor nañ ko, wax ko ay wax yu ñaaw, yëngal waliyu boobu, yóbbu ko ba àggal ko ci maqaamam mer ak maqaam boo xam ne dënnam dafay xat, mu daw jëm ci Yàlla. Bu dawee dem ci Yàlla nag su boobaa mi ne loolu mooy barabu essaim. Yàlla foofu lay testé jaam bi, seen ndax jaam bi lam nekkoon dëgg la wala lim doon wax dëgg la wala du dëgg. Mi ne nag bu wannee meram, xam nga waliyu Yàlla bu la sa noon ñëwee wax la lu ñaaw, di la xas, di la xas nga noppi, xam nga loolu neexul ci koy xas, koy xuloo. Ngay xuloog nit mu lay xas, mu lay xas nga ne tekk rek, mu lay xas nga ne tekk rek, waa ji da koy mujj sax mer. Waaw, waaye booy wax muy wax rek wax ji day am doole, waaye buy wax rek nga ne tekk rek, bu yàggee moom dafay mer. Loolu nag bu demee ba ci yàgg dafay fotloo munkir bi, ngay wax rek mu ne tekk, ndax boobu ñoom jàng nañ wal kaazimiina al ghayz wal aafina anin naas wallahu yuhibbul muhsinin. Loolu nag bu ñu wannee seen mer yooyu nag bañ a tontu ak nit ñi, Foofu nag li tanfatixu def na hubbi leen baada zalik, gannaaw abwaabul xitaab, bunta waxee, wa safaa il basti, ak sell ak tàllalu, wa mururul minnati, ak romb ak xéewal. Mi ne nag bu nango, bu demee nag ba àgg ci mën a muñ nag ci lépp luñ ko wax, lépp luñ ko def, foofu nag la koy Yàlla di ubbalee bunt mu mën a am di mën a wax ak Yàlla, maanaam mu mën a wax, Yàlla di ko déglu, mu mën a àgg ci sellal nag, mu mën a sellal ak tàllalu, Yàlla nag di romb ay xéewal, di ko jox ay xéewal. Qaala, wax na Junaydi radiallahu anhu, mi ne jazallahu, Yàlla na Yàlla fay an naa ci ñun, ixwaanana, suñu mbokk, xayran yiw. Yàlla na Yàlla fay suñu mbokk yi yiw. Xam nga ñen ñooy mbokkam? Mi ne mooy munkir yi, ñooñu Yàlla na leen Yàlla fay yiw. Xam nga lu tax? Mi ne raddunaa, delloo nañ ñi, bi jafaihim, ci seen ak beccangal, mooy bañ gi ñi bañ ak dagg gi ñi dagg. Ñooñu loolu moo tax ñi dellu ilallahi, jëm ci Yàlla taala mu kawe. Mi ne Yàlla na Yàlla fay suñu mbokk yi yiw, ndax ñoom de seen ak beccangal, seen ak dagg, loolu moo tax rek ñi dellu ci Yàlla. Ndax boo ñëwee nit ñi bañ la, nga dellu ci Yàlla, jàpp Yàlla. Waaw, mi ne ñoom nag Yàlla na Yàlla fay. Gis nga li ñu leen ñaanal, moo tax suñu yi ñu baax lañ. Waaw, mi ne wa haadi, lii nag sunnatullaahi, mooy baax ak Yàlla taala kawe na. Xad jara, daw na, ala ahli suluki tariqi, ci ñooñ soobu yoon wi, al maarifi, maarifa, wal kawaashifu, ak huññi yi. Mi ne lii nag mooy baax ak Yàlla gi nga xam ne dawal na ko ci ñi nga xam ne ñoo soobu yoon wi, ñoo soobu yoon wi sufiyanke yi di sàkku maarifa ak huññe yi di soxla ay kushufaat, ay kashfu. Mi ne lii nag daw na, lii mooy baax ak Yàlla ci ñoom. Balaa ñoo àgg foofu yépp, foog ñi daj ay coono. Wa qaala Allahu taala, Yàlla wax na ne walan tajida, doo fekk mukk, li sunnatillaahi, ñeel baax ak Yàlla, tabdiilan, ak wëttee. Baax ak Yàlla doo fekk mukk muy soppeeku. Qaala, wax na, wa fil qawaid ak Zarruqiya, ñëw na ci qawaid Zarruqiya, ñëw na ci téere bi lu bari nag. Summa zakara, topp mu tudd, maa taqaddam lam ji min kalaami Sayyid Zarruq, ci waxi Zarruq. Summa qaala, topp moo wa ida taxarra, ndem dawal na, dégg, wala ndem goreel na, haada lii, wa sabata, te saxal, fahmu, déggam, fi zihnika, ci xel sa, faalam, da nga xam ne anna rajula, nakawaay, mubtala, def na nattu ko, ala xasabi diini, kem ak diinam, kama taxadama zikru, comme ni jiite woon ak tuddam. Mi ne nag boo essayé lii, nga gis ne nii la ko Yàlla dawalee, su boobaa nag dana sax si sa xel, nga xam ne góor gu nekk Yàlla dana ko nattoo comme diineem, ni mu amee diine noonu la ko Yàlla di nattoo, comme ni mu jiite woon démb. Fa li kulli nabiyin, ñeel na bépp yonantu, fa li kulli nabiyin, ñeel na bépp ab yonantu, wa siddiqin, ak dëggalaakoon, aduwul, noonu. Bépp yonantu rek ak bépp siddiq, siddiqiyatu rek am na ak noonu. Faqad kaana, nekkoon na, li Aadama, ñeel Aadama, Iblis. Aadama, Iblis moo doon noonu. Duñ dugg ci xissa yi, dafay gudd. Wali Daawuda, ñeel na Daawuda, Jaalut, Jaalut. Daawuda, Jaalut moo doon noonam. Wali Ibrahim, ñeel na Ibrahim, Namrud, Namrud. Wali Muusa, ñeel na Muusa, Firawna, Firawna. Wali Isa, ñeel na yonent Yàlla Isa, Buxtu Nasar, Buxtu Nasar. Wa Dajjal, ak Dajjal, wal yahud, ak yahud. Ñii ñoo doon noonu yonent Yàlla Isa. Wali Seydina Muhammad, ñeel na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Abu Jahlin, Abu Jahlin, wa gayruhu, ak ñu dul ñoom. Ñii ñëpp ko, te ñii ñoo la gën, te ñii ñëpp amoon nañu ay noon. Ñii ñoo la gën 100,000 yoon. Bu ñuy gën lante sax, yow jaam bi, yow ñii jege woo leen, ndax ñii la Yàlla tànn def leen ñii ay yonent. Ñim la tuddal nii nag, daanaka ñu ci bëri ci ulul azmi mina rusul lañ bokk. Moussa ci la bokk, Ibrahim ci ulul azmi mina rusul la bokk, waaw, ba Isa ci la bokk, mu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. Yonent Yàlla Nuux rek moo ci ñëwut, te moom itam amoon na ay noonu. Kanaan moo doon noonam, Kanaan doomam moo doon noonam. Waaw, ñoom ca ñoon ñoo la gën te am nañ ay noonu. Qaala, wax na Abu Ali Alxawaasi, wax na ne law kaana, bu nekkoon, kamaalu duaa yi, matak xoote, ilallahi, jëm ci Yàlla, taala kawe ne, mawquufan, muy luñ taxawal, ala itbaaqil xalqi, ci dëppoog nit ñi, lahum, ñee leen, bi tasdiqi, ci dëggal. Ñu ne kon de la kaan, dana nekk awlaad yelloo loolu, bi zalika, ci loolu, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wal anbiyaay, ak yonent yi, qabluhu, njëkkam. Marhaban. Mi ne bu fekkoon ne matak xoote jëm ci Yàlla, boo ootee ñi ñëpp lay nangul, maanaam ñi ñëpp ñooy dëppoog yow nangul la.
Su fekkoon ku ootee ñi defal la loolu, mu ne kon loolu yonent yi ñoo ci gën a yee, yonent Yàlla Muhammad moo ci gën a yee ak yonent yi ko jiitoo. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xoolal ba muy génn àddina, jaziratul arab gis nga ni mu bëree, waaye ba muy génn àddina xam nga ñaata saxaaba la fi bàyyi? 100,000 ak 20,000 ak 4000 ci saxaaba, matul sax millions yi saxaaba. Te xoolal àddina bi ni mu emoon. Mu ne su fekkoon ne ku oote rek ñëpp dëppoog yow nangul la, kon yonent Yàlla Muhammad moo ci gën a yee. Waaw, sax na Màkk 13 at di leen woo, Màkk gëmuñ. Mu ñëw Medina, ci la amee sax mbooloo moom am. Yonentu Yàlla Nuux, xoolal lim oote, 1000 at ndere yu manqué 50 at. Ba muy génn àddina, 40 góor ak 40 jigéen ñoo ko gëm, 80 nit rek ñoo ko topp, 80 personnes. Ñu ne nag su fekk moo tax boo taxawee yow tamit di oote jëm ci Yàlla, di oote, ñëpp mënuñ laa nangul, ñii ñoo lay nangul, ñi la du nangul ñooy ëpp 100,000 yoon. Loolu yëpp mbaax ak Yàlla la, te Yàlla moo ko njëkkee. Bàyyi mi ne diine lislaam moo gën ci diine yi, moo gën ci diine, mooy diine fa Yàlla. Waaye gis nga ñu néew ñoo ci bokk. Waaw, ñi nekkul lislaam, ñi nekkul jullit ci àddina bi ñoo ëpp ñu nekk jullit ci àddina bi. Waaye nag mbooloo yëpp boo leen daje, ku nekk ak fam far, fam far, jullit ñi ñoo leen ëpp, nangu naa. Waaye nag ñi gëmul Yàlla, boo tànnee ñi dugg ci lislaam nga tegee leen nii ak ñu gëmul Yàlla nekk ci yeneen diine nga, ñoo leen ëpp 100,000 yoon. Bàyyi mi ne loolu Yàlla dafay wane ak doylu. Àllaaxira 100 sàppe ak 10 la, 100 sàppe ak 10 la. Waaw, 80 sàppe bi yëpp safara la jëm, 80 sàppe bi yëpp safara la jëm. Waaw, Yonent yi wax na ci xadis ne àllaaxira buñ fa demee, junne nit ñu nekk kenn moo ciy dem aljana. Buñ compté ba muy junne, kenn lañuy jël rek dugal aljana, ñi ci des fan lañ jëm? Safara lañ jëm. Junne mi ne loolu Yàlla li muy wane mooy doyloom lay Yàlla di wane, doylu ne man damaa doylu. Mu ne wane ba mu jeex, bàyyi indi na loolu yëpp ci Riyaad Tafsir. Mi ne nag kon nag bu fekkoon loolu la, kon yonent yi ñoo ciy gën a yee. Wa sadaqahum, dëggal na leen, qawmun, aw nit, fa hadaahum llahu, jubal na leen Yàlla taala mu kan bi fadli, ci ngëneelam. Ñenn ci nit ñi dëggal na leen, Yàlla jubal leen ci ngëneelam. Wa kazaba, weddi na, axaruna, ñeneen, fa ashqaahum llahu, mu texaade leen Yàlla taala kaw ne bi adlihi, ci maano. Walil asfiyaa yi, ñeel na way sell ñi, wal awliyaa ak waliyu, adaa un, ay noon, fi asri saxaabati, ca jamonoy saxaaba yi, ila waqtina haada, ba ci suñu waxtu wii. Gis nga waliyu Yàlla yi ak ñu sell ñi, Yàlla am nañ ay noon la ko dalee ci jamonoy saxaaba ya ba ci bésab tey bi. Waaw, ba ci bésab tey bi, jamonoy saxaaba yi ba ci bésab tey bi, ba muy taalif téere bi 1900, Kaashiful Ilbaas ba mi ko taalif 1931, waaye dama ne ba bésab tey bi. Waaw, wax ji moom day diri sembaanam ba jamono di jamono, dégg nga, ba bési tey bii ñi nekk fii, Yàlla loolu la def, kenn mënu ci dara. Mi ne ya'udunahum, def ñun lor leen, wa yatakallamuuna, daneen wax, fii ci ñoom, bi suu'in, ci lu ñaaw. Wa dalilu hada, tegtale loolu nag, kulli lépp, ak xawlihi taala, mooy waxi Yàlla ja la wax ne wa jaal naa, def nañ, baadukum, ñenn ci yéen, li baadin, ñeel ñenn ñi, fitnatan, ak nattu. Maanaam Yàlla moo jël ñenn ñi ci nit ñi, ñenn ñi di nattu nit ñi. Loolu Yàlla moo ko def, kenn mënu ci dara. Du yónnantoo ko def, du nit ñi sax ñoo ko def, waaye Yàlla moo ko def rek. Waaw, nit ñi ñëpp mënuñ laa bëgg, waaye ñëpp mënuñ laa bañ. Ñi la xas bëgg, ñooñu mënuñ laa bañ. Ñi la bañ, kenn mënu ci la bëgg. Mi ne nag wala maakaana ba nekkee ibtilaaun ak nattu, sharafan, di teraanga, jama allahu, boole ko Yàlla taala kawe, li xawaasi hadihi l ummati, ñeel ñuñ jagleeli bi la xeet, minal balaa i, ci balaa, wal mixan, ak nattu, jamian, mboole seen. Maakaana la nekkoon, mutafarriqan, di tàqalikoo, fil umami, ci xeet wi, asalifat yi aji jiitu, li ulwi darajatihim, ngir kaweeg seen ak daraja. Dégg nga, mi ne bi nga xamee ne nattu yi Yàlla di teg ni tamit wëlliwa mi, loolu sharaf la, maanaam teraanga bu rëy la ñeel ñu ngi ko teg. Xam nga nattu dafay éegal nit ki darajaam, dafay gën a, comme ni ma ko waxee woon démb, nattu dafay yëkkati nit ki ci daraja. Moo tax ku la gën a bëgg Yàlla rek, koolu moo la ëpp nag. Mi ne Yàlla ba mu xamee ne nattu teraanga la, mu dajale ko ñi nga xam ne ñooy jagleelam ci xeet wi, muy xeet yonent bi, ndax moo gën ci xeet yi.
Mu jël mbooleem balaa yi ak mbooleem nattu li tàqali ko woon ci xeet yu ko jiitu woon yépp, mu def ko ci xeetu yonent. Moo tax xeetu yonent ñoo ëpp nattu. Nattu yi Yàlla feeñaloon ci yonent yépp, feeñal na ko ci xeetu yonent bi. Dañ ci bàyyiwoon xel. Góor jigéen, jamono yonent Yàlla loolu, ci loolu rek lañ ko wàccee woon ak nitam ña. Lu jiitu loolu góor jigéen amutoon ci yeneen yonent yi ko jiitu woon, waaye tey góor jigéen mi ngi ci xeetu yonent bi. Umma bi dafa am ñaari xeet. Umma bi nga xam ne ummatu daawa lañ leen tuddee, moom dañ leen a oo ñi ñëw, ak ñoo xam ne ci umma bi lañ bokk waaye ñëwul, uy siwul. Yonent bi ba mu feeñee, ñëpp képp ku dund juddooti gannaawam ba àddina di tukkare, ci xeeti yonent bi nga bokk. Tubaab yi ngay gis ak yahud yeeg jamono ji noo gis ci àddina bi nañ toll, nañ nekk 20 milliards ak lu teg, ñëpp ci xeeti yonent bi lañ bokk. Waaye dafa am ñu uy si, am ñu bañ. Waaw, ci xeeti yonent bi nag mbooleem mbonteef mi ngi fi. Waaw, mbonte yi Yàlla wàccee woon ci yonent yëpp ñu ngi ci. Ñu ngi jaamu, am na ñuy jaamu xeram, am na ñuy jaamu estati, am na ñuy jaamu lu nekk, góor jigéen yaa ngi fi, nangam ak nangam, lépp ak fi. Te loolu yëpp yonent bi natt peese, yonent Yàlla Shuaybu ci yoon ci ñiy natt peese lañ ko yónnee, ñiy natt natt bu baax. Fi mu ne nger gis nga ni mu bëree, lu bëri rek Yàlla feeñal ko. Loolu nag Yàlla daf koo def ngir kawe seen daraja. Léegi nag xam nga waxoon na la ne fi asri sahabati ila waqtina hada, mi ne la faqad kaana nekkoon na Abdullah Ibnu Zubayr, Abdullah Ibnu Zubayr kathirul xushuu'i, aji bëri la woon lu mu daan toroxlu fi salaati ci julli. Abdullah Ibnu Zubayr ku ko xamoon. Qaalu wax nañ fii ci moom innahu na ko moom muraun ngistal la, zanin njaalokat la. Wax nañ ko loolu ne Abdullah Ibnu Zubayr ngis lépp lu muy def rek, julleem yi muy def ak nangam ak yi yëpp ngistal la rek, te njaalukat la sax. Waxoon nañ ko loolu. Wasabu sotti nañ ala rasi ci boppam maa a xamiman, ndox mu tàng jër. Woota moom saajidun aji sujjóot la, boobu mi ngi sujjóot di julli, ñi jël ndox mu tàng jër sotti ko ci boppam. Woota moom laa yashuru, yëgu ko sax. Nekk na di julli, ñi jël ndox mu tàng jër sotti ko ci boppam. Wa makkasa sax na zamanan jamono yata allama di métti di métti mi rasi ci boppam. Waaye jamono gannaaw loolu nag fu mu toog rek boppam mi ngi métti ngeen ndox moom ñu ko sànni. Wa kaana nekkoon ne libni Abbasin, Abdullah Ibnu Abbas radiallahu anhuma. Li tax ñu ne radiallahu anhuma, ndax Abbas saxaaba yonent la, moom saxaaba yonent la, moo tax radiallahu anhuma ci moom ak baayam. Naafi ibnul Azraq yaqulu, wax na, daan na wax ne innahu naka moom Abdullah Ibnu Abbas yufassiru dafay firi alquran bi gayri ilmin ci lu xam-xam. Cam Abdullah Ibnu Abbas mi moom dafay firi alquran te amul xam-xam. Waxoon nañ ci moom loolu. Koo xam ne yonent bi moo ne allahuma faqihu fi diini wa allima ta'wili, yow Yàlla, Yàlla na nga ko dégg diine ji te nga xamal ko firi. Abdullah Ibnu Abbas ni meloon ci xam-xam ak xam-xam yim solo yëpp jëlee ko ci yonent bi, ñu dem ba jamono ñu wax ko loolu. Waaw, ñu waxal ko loolu. Waaw. Wakkaan nekkoo li Saadi Ibnu Abi Waqaas, Saadi Ibnu Abi Waqaas ma bàyyi tawasuloon ca tukkeem ma ca Chine. Alayka salaamullahi ya Saadu, innahu ataaka xifaafun yarjicuuna thiqaala. Saadu Ibnu Abi Waqaas moomu baadu juhaalil Kuufa, lenn ci way réer ñi nekk Kuufa, yuzunahu lor nañ ko, wa yaquluna wax nañ innahu nako moom laa yuxsinu du rafetal an yusalli ba mu julli mukk, maanaam doo gis mukk muy rafetal julli. Wax nañ ci moom wax yu ñaaw yooyu. Waqad nafiya dàq nañ Abu Yazid Bastaami min baladi yi ca mu tukkee ci dëkkam sabaa marratin juróom-ñaari yoon. Abu Yazid Bastaami dàq nañ ko dëkkam juróom-ñaari yoon bi amril Xuseyn, ci ndigalal Xuseyn Ibnu Isa, ci ndigalal Xuseyn Ibnu Isa, dégg nga, ci ndigalal Xuseyn Ibnu Isa. Lamma takallama ba mu waxee Abu Yazid bi ulumin ci ay xam-xam yoo xam ne laa ayda déet ak miin li ahli baladi ñeel ñooñ dëkkam bihaa ci moom fii maqaamaatil anbiyaa ci maqaamaa yonent yi wal awliyaa ak waliyu yi. Mi ne Abu Yazid Bastaami dañ koo dàq dëkkam, dëkkam gëm dëkkoon dañ ko faa génnee juróom-ñaari yoon lañ ko génnee. Ku ñuy wax Xuseyn Ibnu Isa moo ko génnee ba Abu Yazid Bastaami waxee ci ay xam-xam yoo xam ne ñoom miinuñ ko ci maqaama yonent yi ak waliyu yi awliyaa yi, ci.
Wax seen maqaama, seen dayo ci Yàlla. Loolu ci lañ mer, loolu ci la Xuseyn mer, génnee ko dëkkam juróom-ñaari yoon. Heure bu duggee ci dëkk bi, ñu ne ko acci génnal. Te xoolal kooku fi mu tolloon ci Yàlla. Walam yaida, delluwut al Bastaami, Bastaami, illa baada al Xuseyn, loolu gannaaw Xuseyn, gannaaw Xuseyn daal la soog a dellu. Suma baada zalika, topp gannaaw loolu nag, mais allafahu, tàpp na ko, annaasu, ñi ñi, wa azamahu, ñi màggal ko. Gannaaw loolu nag, ba Xuseyn deyee nag, mu soog a ñëwaat ci dëkk ba. Mu ñëwee, waa dëkk bi tàpp ko ci seen bopp, màggal ko. Wa kazalika, naka noonu, Zulnuuni al Misra, axrajuhu, génne nañ ko, min Misra, mu tukkee Misra, ila Bagdad, jëm Bagdad, mu qayidan, muy kuñ tënk, maglulan, muy kuñ gax. Waaw, Zulnuuni al Misra moom génnee nañ ko, mu tukkee Misra ñi jëm Bagdad, te bañ ko génnee dañoo eew ay loxo, te ci sufiyanke la bokk. Wa saafara, tukki na, maa wa ànd moo ahlu Misra, waa Misra, yashhaduna, ñiy seede, alay, ci moom, bi zindiqa, ci zindiqa, ñi naan koy zindiq la, kàccoor la, di ko wax loolu. Wa axraju, génnee nañ Muhammad ibnul Fudal, Muhammad ibnul Fudal al Balaqi, génnee nañ ko Balaqi, min Balqi, mu tukkee koo Balqi, li kaw ni mazhabi, ngir nekk ak mazhabam, mazhabu ahlul xadis, di mazhabu ñooñ xadis, min ijraai ayaati sifaati, ci jam-jamu aaya yu sell yi, wa axbaariha, ak i soloom, ala zahiriha, ci zahiram, bila tawilin, ci lu dul tawil, wala lu ñutu an ilmillaahi, ci xam-xamam Yàlla taala ma koy fiihaa, ci moom. Mi ne nag li tax ñu génnee ko, moom daf daan firi Alquran, di wax aaya Alquran yoo xam ne du ko tawil, maanaam tawil bi mu ko waroon tawil pour nit ñi dégg ko, du ko tawil, waaye daf koy firee zahiram rek, daf koy firee zahiram rek, dégg nga. Wala ma axrajahu, ba génnee ko ki ahlu Balqi, waa Balaqi, xaala, wax, lahum, ñeel leen, bañ ko génnee nag, mu wax leen ne leen: naza Allahu, rocc na Yàlla, min qulubikum, ci xol seen, maarifatu, ak xamam. Bañ koy génnee, mu wax leen loolu, ne leen Yàlla, ne leen yéen ak may génnee de, waaye Yàlla rocc na ci yéen, Yàlla rocc na ci seen xol ak xam, du ngeen xamati Yàlla mukk. Waaw, du ngeen xamati Yàlla mukk. Walam yaxruj, génnut, baada zalika, gannaaw loo, suufi min Balqee, tukkee koo Balqee, maa annaha, ànd ak na ko moom, kaana, nekkoon na, aktharu bilaadillahi, di ëpp ci réewi Yàlla yi, suufiyatan, suufi. Mi ne Balqee mooy réew mu ëppoon sufiyanke, waaye nag bañ génnee Muhammad ibnul Fudal, bañ ko génnee, da leen ñaan Yàlla loolu benn suufiya génneetul Balqee. Waaw, te réew mu ëppoon suufiya. Wa kazalika, noonu, shahidu, seede nañ, alal Junaydi, ci Junaydi, bil kufri, ci kéeféer. Wax nañ Junaydi ne yéeféer la. Kaana, nekkoon ne, yatakallamu di wax, fi ilmi tawxid, ci xam-xamam tawxid, ala ruusil ashhaadi, ci boppi sang yi, maanaam ci kanam sang yi. Fa saara, ñu mujj, yaqirruhu, di saxal ko, fi qahri baytihi, ca digg néegam. Ñu ne ko: yow kéeféer la, yow moom bul génnati, toogal sa néeg rek, bul génnati mukk. Tëkk ko ne ko boo génnatee rek dañ la rey. Junaydi génn toog foofu rek néegam, këram, toog rek bañ a génn, ndax dañ ne kéeféer la. Wa aqadu, fas nañ, ala cheikh, ci sëriñ bi, Ibnu Abi Jamrata, majlisan, jotaayam, fi raddi, ci delloo, alayhi, ci moom. Maanaam fas nañ Cheikh Abi Jamrata ci dellu, dégg nga, ci dellu. Hiina qaala, jamono ba waxee, ana man ajtamiu, dana ma daje, bi nabi, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi moom dafa nekkoon ci jotaayam di wax ne man maa ngi dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, damay dajeeg yonent bi. Moom loolu la waxoon. Fa lazima ñi taqoo ko baytu, néegam, lam yaxruj, génnut, du génn, illa ilal jamaati, ndere ci mbooloo, ndere mu génn jëm ci mbooloo, xatta maata, bam dee. Mi ne nag wax jam waxoon ne man damay dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo ne ko, ñu ne ko taxal saxal sa néeg yow, bul génnati mukk. Moom daal bu génn jotee, génn bu muy génn rek mooy mbooloo am, mu ñëw génn toog, bu paree dugaat ne, waaye du génn mukk ci mbedd. Noonu la def ba mu dee. Waramu sànni nañ ko bil kufri, ci kéeféer. Wax nañ ne yéeféer la. Bil xawli, ak wax, bi ibaaxatil xamri, ak daganal sàngara. Ñi ne dafa daganal sàngara.
Wa lawaati ak góor jigéen. Wa andoo na ko moom labasa sax lub sa sol na fi leyli ci guddi al xiyaar xiyaar woo moom xiyaar yushbihu def na nuruloo ko, def na nurulee ko a zunaar zunaar. Moom nag wax nañ liñ ko wax, dañ ne kéeféer la. Ba pare ñi ne dafa daganal sàngara, ba pare ñi ne dafa daganal góor jigéen, ba pare ñi ne bu guddi jotaan daf daan sol mooy croix yooyu ki chrétien di sol, loolu la daan sol. Kon moom murtad na bu yàgg. Loolu moo tax ñu waxal ko loolu. Wa ataw dikk nañ bii ci moom muqayyadan, wa ataw dikkal nañ bii ci moom muqayyadan ñi aji tënk ko, maxlulan muy ku ndax mina Shaam, mu tukkee Shaam ila Misra jëm Misra. Ñi jël ko nag fekk ko këram bés, ñi yeew ko takk ko, jugee ko Shaam gëm dëkkoon yóbbu ko Misra. Waramu waramaw sànni nañ aba Madiyan, aba Madiyan bi zindiqa ci zindiqa. Aba Madiyan sufiyanke yu mag boobu wax nañ ne kàccoor la, zindiq mooy kàccoor. Wa axrajuhu génne nañ ko min bajaayati, jugee ko ci bajaaya ilaa tilimisaan, jëmee ko tilimisaan. Fa maata mu dee, wa dufi nañu suul ko bi haa ca foofu ndeysaan. Aba Madiyan génne nañ ko dëkkam yóbbu ko tilimisaan, ba mu demee fa la dee ndeysaan, ñu suul ko fa. Wa axraju génnee nañ alxakimu tilmisi, xakim tilmisi xiina sanafa, jamono ba mu taalifee alkitaabu téeréem ba, mooy téeréem xilali sharia, mooy xilalu shariati wa kitaaba ak téere ba xatmal awliya, mooy ba mu taalifee ñaari téeréem yooyu. Ba mu taalifee téere tuddee ko ki xilalu shariati, téere boobu ak téere bu mu tuddee xatmil awliya. Wa ankuru weddi nañ alay ci moom bi sababi haazayni kitaabayni, ci sababi ñaari téere yi lañ ko wee, ndax waqaalu wax nañ ne fadla gënal na al awliya waliyu yi, al awliya waliyu alal anbiya yi ci kaw yonant yi. Ñi ne dafa gënal waliyu yi ci kaw yonant yi. Wa axlasu mer nañ, xiisal nañ alay ci moom. Bañ ko meree nag di ko lu nekk. Fa jumia mu boole alkitaabay ñaari téere kilayhuma ku mu ci ñoom ñaar ñun, wa alqaahuma mu sànni ko ñoom ñaar fil baxri ci géej. Fabtalahtuhuma wann ko samakatun jën siniina ay at, zumma labazatuhuma topp mu yàbbi ko, wantafa a jëriñu bihaa ci moom. Moom nag bi ñaari téere yooyu biñ ko weddee, mooy ilalu shariat yi ba mu ko defee ak xatmul awliya, ñaari téere yooyu ba mu ko taalifee, ñi ne waa dëkkam ne kii dafa jël yonent yi, dafa jël wali yi gënal leen ci kaw yonent yi, wax ci moom ay wax yu ñaaw, mere ko ba tax ñi génnee ko dëkk bi. Moom nag mu jël ñaari téere yëpp sànni ko ci géej. Ba mu ko sànnee ci géej, benn jën rek ñëw wan na ko. Ba mu ko wan ne ay ati ati at at dem ba nga xam ne jamono soxla na ko rek, jën bi wa giqiwaat ñaari téere yi. Ba tey téere banque ñu ngi koy jëriñoo. Waaw. Waramu sànni nañ Saadu ibnu Abdullahi bil qabaa'i ci wax yu bon. Wa axraju génnee nañ ko ila Misra, mu jëm Misra, xatta maata ba mu dee. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Xoolal waliyu Yàlla yi liñ daj rek, sufiyanke liñ daj. Te boo continué ba fa bunt bi di jeexee, nga gis ne ñu bëree bëree bëri ci waliyu tey ñu ngi tawasulu seen tur, waaye dañ nañ coono yu nekk, génnee nañ leen, ñii rey nañ leen, ñii fees nañ leen, ñii def nañ leen lu nekk. Waaye boobu ñoom ñu ngi muñ. Walahu aydan zaadahu llahu faydan min ashadda shawqi wa ishtiyaaqi xaana yaa cheyqi talaaqi faltutic li bitalaaqi duna taaqibi alfiraaqi waltutic li bilmazaaqi xustu sha'wan lilushaaqi. Inna qalbi, seen téere jaame mi def anna qalbi wa inna qalbi zu sibaaqi fi mayaadin ishtiyaaqi wa tijaani xatmun waaqi kulla xibbin zinfisaaqi faltutic li bintilaaqi مسرعا فوق المراقي وارتقائي كالبراق راقيا فوق الطباق. أنت بحر، أنت ساقي، أنت مرو، أنت راقي، أنت فان، أنت باقي، سوف يرضى ذو الشقاق. رؤيتكم بالمعاقي سرعة دون افتراق. إن دمعي غير راقي من فراق أو ألاقي. هل لدهري من وفاقي بازدياري في الرفاق؟ فاشتياقي ذو استباقي ليتكم كنتم ملاقي. واكففا شر النفاق وحسود ذو اتساق. إن قلبي ذو اضطراق لاشتياق في التلاقي وانفكاكي عن وثاقي لاتصال واتفاق. والصلاة وسلام نحو طه ذي البراق ثم آل وصحاب كلهم نافي النفاق. وله أيضا رضي الله عنه: سادتي فيكم ودادي واتجائي واعتمادي بامتداء وادكار واشتياق باشتداد. لم أقف شر حسود لا ولا كيد أعادي. قدما همة شيخي بعد تقديم الوداد. لست تخشى جور أزمان ولا سهم المعادي، فهو ترس لمريد مركب فوق الجواد. هو درعي وهو حصني في حضوري أو بعادي. ضم يا شيخ غريبا حفه جمع عادي. فامكرا ماكر عبد يا إلهي للعباد. منك أرجو نيل خصدي بعدما نيل المراد. أنت ربي يا إلهي وغياسي أنت هادي. ليس لي غيرك عون وكفى عون الجواد. شاكرا نعماك حقا في جموعي وانفرادي. طالبا منك مرامي يا ملاذي يا عمادي. لست أخوى يا إلهي فاختيالي بامتدادي. أنتم مهما تشاءونه يكن كل بادي. فلتقولوا كن يكن إذا قيما رغما لعادي. باضطرار وافتخار واعتراب ذا منادي. ربي بخير البرايا فلتجب لي إذ أنادي. ربي بقطب البرايا فارددا كيد الأعادي. ذاك خطب ذاك فرد ذاك شمس في البلاد. ذاك بحر ذاك كتم ذاك ختم للعباد. ذاك شيخي ذاك حبي. Foofu mi ngi def zeyni, zaaka zeyni. Fii mi ngi def zinati fi kulli naadi. Zaaka ruuxi zaaka jismi zaaka kulli zaaka haadi. Zaaka sahmi wa sinaani wa mijni wa jawaadi. Za waziri wa safiri wa xafiri wa mazaadi. Zaaka kanzi zaaka zuxri zaaka ribci wa izdiyaadi wa ictilaa'i wa iqtidaari inda misrin aw bibaadi. Daf ko inda misrin aw bibaadi. Lastu ashku naxwa gayrin laa ugarrana bicaadi. Salli ya rabbi ala taaha wa alin lilmacaadi wa sixaabin dawma qawli saadati fiikum widaadi. Ñi ngi tàmbaliwaat Tuxfatul Ataayibul Anfas, nga xam ne Baay mi ngi ci def di tagg Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu. Ba tey ñi ci jumoo li Baay wax ne: wa aleykum bil muhaadathati fi shaani alxatmi Tidiane ma ahbaabikum fa hiya afdalu min jamil awraadi, xususan fi Ramadan. Na ngeen taqoo di waxtaane mbiram Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu, ànd ak soppe yi, Ndax moo gën mbooleem awraad yi, rawatina ngeen koy defee ci weeru koor. Bàyyi mi ne shadda tat na shawqi mbëggeel sama. Ñaari baat bu dendee li mu firi da ngay àbbal benn bi. Shawqi cofeel lay firi, waaye shawqi mbëggeel sama, washtiyaaqi ak cofeel sama. Suma mbëggeel ak suma cofeel tat na lool. Waaw, ku bëgg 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 ba dem ba wax na ne mbëggeel gi nag fi mu ne plafonné na, plafonné na. Kon nag xaana jot na yaa cheikh yow sama sëriñ talaaqi ak daje. Fi mu ne jot na nag, gannaaw sama mbëggeel dem na ba tat na, jot na nag ma dajeeg yow. Bu ma dajee wut ak yow mbëggeel gi mën na maa rey. Waaw, fal tuti yàlla nga maye lii ñeel ma bi talaaqi ci daje, yàlla nag ma may ma dajeeg yow. Duna taaqibi firaaqi wëlis mujj ak tàqalikoo. Buñ dajee nag buñ tàqalikoo te mukk. Waaw, boo ma xasee ba may ma daal ñi dajee ma ak yow, buñ tàqalikoo mukk. Mooy bu ma la xasee gis daal jeex na. Xam nga yii yëpp bàyyi boobu dama ko toon faas. Wal tuteex yàlla nga dogal wala yàlla nga maye lii ñeel ma bil mazaqi ci mos, maanaam li ngay nandal gars yi, li ngeen di mosal, yàlla nga ma ci may ma mos ki. Xustu làq naa sha'wan ak lef lil ushaaqi ñeel way sopp ñi, maanaam man làq naa ci lef bu sori ñeel way sopp ñi. Waaw, inna qalbi naka xol sama zu sibaaqin borom ak raw la fii mayaadin ishtiyaaqi ci lefam maa lefam mbëggeel la. Sama xol bi man ku jiitu laa, jiitu naa ci lefam mbëggeel. Képp ku mbëggee rek man jiitu naa la ci mbëggeel gi. Kon nag jot na ma daje yow Cheikh Tidiane. Wa Tidiane Cheikh Tidiane alxatu mooy aji mottali, waaqi mooy aji musal kulla xibbin bépp soppe. Ci lan la lay musal? Zin fisaaqi borom ak naafiq. Fal tutix yàlla nga maye lii ñeel ma bintilaaqin ci itlaaq, ma am boyal musri an ci lu gaaw fawqal maraaqi ma kawe way éeg ñépp. Wartiqaa yi su ma yëkkatiku ma mel ni kal buraaqi, ma mel ni alburaaq raaqiyan may aji yéeg fawqa tibaaqi ca kaw téeg ya. Maanaam comme alburaax ni mu doon yéegee asamaan di yéeg, man tamit sama éeg gi may éeg ma mel ni alburaax ma yëkkatiku leen noonu. Ante yow Cheikh Tidiane bahrun yaay géej. Ante yow Cheikh Tidiane saaqi yow yaay aji nandal. Xam nga na waxoon na ko fal tutix lii bil mazaqi. Ante yow murwin yow yaay aji nandale. Ante yow raaqi yow yaay aji yéegale. Ante yow faanin yow yaay aji jeexal. Ante yow baaqi yow yaay aji des. Sawfa yar daa xal ngaa xalak zu shiqaaqi borom ak texaat yi. Ru'yatikum gis leen bil maaqi ci nagu bët yi suratan ci lu gaaw du naftiraaqi ci lu du benn tàqali ko. Sama li ma bëgg daal man mooy ma gis leen ci sama nagu bët yi, ma gis leen ci sama bët yi ci lu gaaw nag ci lu du tàqali ko. Inna dam'i naka ronkañ sama xayru raaqi duhut aji dal. Gis nga raaqi nu mu bëree waaye dañoo wutee maanaam. Xayru raaqi duhut aji dal min firaqin ci tàqali ko aw ulaaqi wala ma dajeeg yow. Sama ronkañ mënta dal mooy maa ngi sotti ronkañ rek di jooy rek. Kon nag lu ma bëgg mooy ma gis leen rek ci lu gaaw te bu ma leen gisee bu ma tàqalikoo ak yéen. Hal li dahri ndax ñeel na jamono min wifaaqin ci sette wala ci dëppoo bis diyaari ci ziyaare fi rifaaqi ànd ak sette si. Maanaam ndax jamono dana ñëw dëppale ma ma ànd ak sett yi nga xam ne ñooy ànd ak Cheikh Tidiane ma dem ànd ak ñoom. Fashtiyaaqi suma cofeel juste baaqi borom ak jiitu la. Laytukum xellantukoon kuntum ngeen nekk mulaaqi di dajeeg moom jamono ko ngir màgg ak mbiram xellantukoon ma dajeeg ngeen. Wopp fan yàlla nga fegal charra nifaaqi xay naafiq wa xasudin ak xay aji kañaan zubtisaaqi kay borom ak taqoo yàlla nga ñu musal ci. Inna qalbi na ko xol sama man bàyyi zuxtiraaqi borom ak lakk la listiyaaqin ngir cofeel gi. Sama xol baa ngi lakk waaye li koy lakk mooy cofeel gi. Loolu nag li ma ci bëgg rek fi talaaqi ci daje yow. Wan fi kaaki sama tekki mooy sama tinki ak sama tinki sama xob bi an wisaaqi ci sama diis diis yi mooy sama bàkkaar yi ma nekk yépp mu dañ.
Littisaalin may aji jokk, may kuñ jokk, wa tifaaqi ak dëppoo, wa salaatun julli, wa salaamun ak sëlmal, naxwa Taaha jëm ci wàllu Taaha zil buraaq kay borom ak alburaaq, summa alin topp ñoom, wa sihaabin ak sahaabam, kulluhum ñoom ñëpp naafi nifaaqi ñooy aji dàq naafiq. Mu ñëwaat ci beneen xasida, walahu aydan radiallahu anhu mine saadati fiikum widaadi wattijaa'i wa atimaadi. Bismillah Muhammad. Mi ne saadati yéen sumay sang, saadati yéen sumay sang. Gis nga Cheikh Tidiane te yëpp jamoo la, moo tax bàyyi buy dem buy ki du ko mufradal mukk, daf koy jamoo rek, ndax Cheikh Tidiane mooy wilaaya. Saadati yéen sumay sang, widaadi suma cofeel, fiikum aji nekk la ci yéen. Yéen sumay sang, sama cofeel ci yéen la nekk. Wattijaa yi suma wéeruwaay, waatimaadi ak sama sukkandikuwaay, sama wéeruwaay ak sama sukkandikuwaay yépp ci yéen la nekk. Bimtidaa in ci tagg yi, wala nga ne wattijaa yi suma wéeruwaay, waatimaadi ak sama sukkandikuwaay, bimtidaa in aji nekk la ci tagg yi ma lay tagg, waddikaarin ak fàttali gi ma lay fàttaliku, wastiyaaqin ak cofeel gi, bistidaadin aji nekk la ci tat. Cofeel gi dafa tat lool. Loolu nag moo tax yéen sama mbëggeel ci yéen la, te yéen yéenay sama wet, sama sukkandikuwaay. Lam axaf duma ragal mukk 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 charra xasuudin xay kañaan, xay borom ak kañaan duma ko ragal mukk. Laa déet wala kayda aadi du caageen pexem noonu, pexem noonu it duma ko ragal. Am na sens, am na garanti. Waaw, ku dem ba ragaloo say noon, sa pexe yi ñu lay pexeel, ragaloo borom ak kañaan, kañaane gi mu lay kañaane, kooku mucc na. Waaw, bàyyi nag ne xaddi man jiitalal njëkkawaay himmata cheikhi, hittey Cheikh Tidiane, baada taqdimil widaadi, gannaaw ba nga jiitalee cofeel gi nag. Mi ne lépp looy def sa mbir na nga jiital yaa himmata cheikh waxdari lana bi hada al mahdari wal taatifi bi nadratin taati lana bi zafari. Na nga koy jiital sa bépp mbir booy mën a dugg rek, na nga jiital yaa himmata cheikh. Mi ne nag waaye gannaaw ba nga jiitalee mbëggeel gi ba pare, gannaaw ba nga amee mbëggeel ak Cheikh Tidiane sa xol ba pare, nga jiital yaa himmata cheikh. Ndax boo ne yaa himmata cheikh te amoo mbëggeeli Cheikh Tidiane, lu mu lay jëriñ? Waaw, moo tax nga gis góor yàlla yu mag, man ñi ma xam ñëpp, balaa ñoo dugg ci laazim danañ jàng yaa himmata cheikh. Wax dëgg la, xam naa waliyu yàlla boo xam ne ku sell la, buy naan sax danaa yaa himmata cheikh, buy tijji kaay def naan yaa himmata cheikh, buy commencé wasifa dafay wax yaa himmata cheikh, lu muy wax dafay wax yaa himmata cheikh. Waaw, waaye nag mi ne gannaaw ba nga jiitalee mbëggeel ak sëriñ bi, boo amul mbëggeel loolu mënulaa jëriñ dara. Moo tax léeg-léeg nga dégg koo xam ne dafa dégg pee bi di wax yaa himmata cheikh rek, wax yaa himmata cheikh, waaye xamu ko. Yaa himmata cheikh balaa ngaa wax na nga fekk nga bëgg Cheikh Tidiane ba pare. Ah, balaa ngaa jiital himmaay sëriñ bi, na fekk mbëggeelam nekk ci yow. Moo tax bàyyi na baada taqdimil widaadi, gannaaw ba nga jiitalee mbëggeelam nag ba pare, looy def rek taqaddiman himmata cheikh. Mi ne boo ko defee lasta dér yow taxsha ngay ragal jawra azmaan yi, jeng ak jamono yi, wala sahma muaadi du caagen fett ak noon yi. Noon yi li ñu lay wax, wax yu ñaaw yi ñu lay wax, du la wàññi, du la jëriñ dara. Loolu rek taxsil la, dégg nga. Yaa himmata cheikh taxsil la ci bépp mbir. Booy dugg ci oto sax waxal yaa himmata cheikh. Mi ne doo ragal jeng ak jamono yi, te jamono la azmaanin la wax, daf koo jamono, daf koo jamono, jamono lépp boo koy wax. Foofu moom Cheikh Tidiane tursun pakk la li muridin ñeel taalibe. Dégg nga, Cheikh Tidiane pakk la ñeel taalibe. Moo tax dégg naa ci imam Cheikh mi ne benn waay, benn ci magi Tidiane yi, bokk ci xulafaaw Cheikh Tidiane yi, wax na ko ne ko imam, kaay ma jox la secret boo xam ne képp ku koy duggee oto du accident mukk. Dégg naa imam nettali ko ci laylatul katime bi ñu doon def kër Corna Xasan Dem, maa ngi toog. Mu ne waa ji ne ko ku dugg ci oto mu wax lii, mu wax lii, doo accident mukk. Mooy yaa Cheikh Ahmad Tidiane, yaa Cheikh Ahmadou Tidiane, yaa Cheikh Ahmadi Tidiane. Bii nga fatxa ko, bii nga damm ko, bii nga kasra ko. Boo ko duggee oto, oto boo dugg dana àgg ci jàmm, da nga dëppaat ci jàmm.
Dégg naa ko ci imam Cheikh mu wax ko. Yaa Cheikh Ahmada Tidiane, yaa Cheikh Ahmadu Tidiane, yaa Cheikh Ahmadi Tidiane. Mi ne foofu moom Cheikh Tidiane tursun pakk la li muridin ñeel taalibe, markabun waruwaay la fawqal jawaadi ca kaw naaru góor la, fa waruwaay la boo xam ne ma ngi ca kaw mboolem naaru góor. Woo moom Cheikh nag man baay mii dira yi mooy sama mbubu koŋ. Woo moom Cheikh xis ni mooy sama tata fii xuduuri bu ma teewee aw bi aadi ak bu ma soree lépp. Cheikh Tidiane mooy sama mbubu koŋ, mooy sama tata. Dumma tàppeel yaa cheikhu yow sama sëriñ xariban aji tumuranke. Waaw, yow Cheikh Tidiane tàppeel kii nga xam ne dafa tumuranke. Xafahu wër na ko jam'un mbooloo aadi ñey aji noonoo ko. Noonu yu bëri tàpp nañ ko, wër nañ ko, waaye yow Cheikh Tidiane tàpp ko sa bopp rek. Fam kuran fexeelal maakira abdin aji fexeel jaam bi, yaa ilaahi yow yàlla sama, lil ibaadi ñeel jaam yi, yow yàlla mi nga xam ne yaay borom jaam yi, jaam bi képp ku koy fexeel rek nanga ko toroxal. Min ka tukkee na ci yow arju laa yaakaaree nay la xas di am sama jubluwaay, maa ngi koy yaakaar ci yow baada ma naylil muraad yi gannaaw ba ma amee sama namm namm ba pare. Ante yow yàlla rabbi yaay sama borom, ante yow rabbi yaay sama borom, yaa ilaahi yow yàlla sama, wa xiyaasi yaa aji xetti sama, ante yow haadi yaa aji jubale. Loolu firi boobu yàlla laa koy jox ndax ñenn ñi mën koo dégg. Waaw kay. Laysa lii dee di ñeel ma aw nu ndimbal xayra ko kudut yow, aw ma ku may dimbale kudut yow yàlla. Wa kafa doy na ma awnul jawaadi ndimbal ak aji tabete moo yàlla. Shaakiran dana ma sant nomaaka xéewal sa xaqan ci dëgg yow yàlla fii jumoo yi bu ma nekkee ci mbooloo wan firaat yi ak bu ma wéetee nekk man kenn yëpp dinaa sant sa xéewal. Waaw, ndax moo ñu wax ne sant leen ma bu leen ma weddi mukk. Taaliban dana ma sàkku nag min ka ci yow Cheikh Tidiane maraam yi suma càkkutéef, yaa malazi yow sama wéeruwaay, yaa imaadi yow sama sukkandikuwaay. Lastu déet man aqwa may aji dëgër yaa ilaahi yow borom sama. Faxtiyaali suma bëngeelu bimti daa di aji nekk la ci tagg sama, maanaam sama bëngeelu mi ngi ci tagg gi may tagg Cheikh Tidiane. Antumu yéen mahma tashaaunahu saa bu leen soobee yëkkul nekk kullu baadin lépp muy aji feeñ, maanaam bu leen neexee rek lépp feeñ, maanaam lépp leer ngeen leeral ko, bu leen neexee ngeen leeral yépp. Kon nag fal taqulu wax leen ku nekkal yëkkul mu nekk za jaam bi xayiman muy aji jub. Wax leen jaam bi ne ko jubal rek jaam bi jub. Rak man ànd ak toroxtaande li aadi ñeel aji noonu sama. Yéen gannaaw yéen lépp lu ngeen wax rek mu nekk, lu ngeen bëgg feeñal rek mu leer, kon wax leen jaam bi ne ko jubal rek mu jub. Waaw, boobu nag booba dafay tawaadoo waaye jaam bi jub na. Dafay tawaadoo waaye jaam bi jub na. Waaw, fa nahju sabili waadiun liman ihtada. Bittiraarin aji nekk la ci loru moom jaam boobu, waftixaarin ak haajo, waxtiraabin ak tumuranke. Zaaki al munaadi mooy aji xooleen kii nga xam ne dafa nekk ci loru ba pare aajo ñàkk amul dara ba pare tumuranke, kooku moo leen di oo pour ngeen jubal ko. Moo leen za qayiman ragman li aadi. Rabbi yow sama borom bi xayril baraaya ci barke ku gën ci mbindeef faltib yàlla nga xuyu lii ñeel ma is unaadi jamono ba ma lay xoo yàlla nga ma xuyu. Wala nga ne fal tujib yàlla nga nangu lii ñeel ma is unaadi jamono ba ma lay xoo di la ñaan. Rabbi yow sama borom bi xutbil baraaya ci barkeeb sang ak mbindeef te mooy Cheikh Tidiane. Ah, fardu dan yàlla nga delloo kay da aadi pexeem noonu sama yàlla nga ko delloo. Zaaka kooku may tawasulu ci moom xutbun mooy sang ba, mooy xutb bi. Ah, may tawasulu ci moom fardun mooy fardu ba, mooy aji wér. Zaaka kooku shamsun mooy jant ba, wala zaaka kooku shamsun jant la fil bilaadi ci réew yi, mooy jant bi nga xam ne mooy leeral réew yi. Zaaka kooku bahrun géej la. Zaaka kooku katmun mooy kuñ nëbbu maqaamam. Zaaka kooku xatmun mooy aji mottali wilaaya lil ibaadi ñeel jaam yi. Zaaka kooku nag cheikhi mooy suma sëriñ. Zaaka kooku xibbi Mooy sama soppe. Zinati mooy sama taar fii kulli naadi, ci bépp jotaay yi. Waaw, moom laay taarloo ci bépp jotaay moo toog rek, kooku mooy sama taar. Zaaka kooku ruuxi mooy sama ruuxu. Zaaka kooku jismi mooy sama jëmmu. Zaaka kooku kulli mooy sama lépp. Zaaka kooku haadi mooy aji jubal sama. Zaaka kooku sahmi mooy sama fett. Wa sinaani te mooy sama guntux. Wa mijni te mooy sama pakk. Wa jawaadi te mooy sama naaru góor. Waaw, mooy sama pakk. Pakk mooy loolu xarekat yi di tey di ko défendre seen bopp. Zaaka kooku waziri mooy suma ministre. Wa safiri te mooy sama ambassadeur. Wa xafiri te mooy sama tunkaar. Wa mazaadi te mooy sama yóbbuluwaay. Zaaka kooku kanzi mooy suma koom. Zaaka kooku zuxri mooy sama ndaxañteef. Minhu tukkee ne ci moom ri suma bénéfice. Wasdiyaadi ak sama yóbbul wala ak sama dolli. Waatilaa yi suma kawe. Waqtilaa yi ak suma kawe. Waqtidaari ak suma kattan. Inda misrin bu ma nekkee ci dëkk teeru yi. Aw bi baadi ak bu ma nekkee ci dëkk baadi ca àll ba. Lastu den man bàyyi asku may tawat naawa xayrin lu dul ma jëm ci wàllam. Du ma tawat mukk loolu, ci wàllam rek lay tawat. Laa uxarrana, laa uxarrana bu mu xor ma mukk bi aadi sumay noonu, sama noonu la Yàlla bu ma xor. Salli jullil wala Yàlla nga julli. Yaa rabbi, yow sama borom, ala Taaha ci Taaha, wa alin ak ñooñ Taaha, lil maadi ba ci delluwaay ba te mooy àlaxira, wa sihaabin ak i saxaabaam, daw ma xawli feek sax ak sama wax ji maa ngi wax naan saadati su may sang, widaadi suma cofeel, fii kum aji nekk la ci yéen. Fekk looloo ngi am ñi koy wax rek te ñi ngi koy wax nii, yàlla na Yàlla dëkk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Allahuma salli ala sayyidil awwalina wal axirin. Lépp lu ci baax ci mbaax ak baay la, lépp luñ ci juum rek suñ matadi la. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Alhamdulillah.
Donc bala ngay tëj, yaa himmata cheikh googu nga wax, bëgg nañoo xam cosaan li ak lu muy firi, ak nga répété waat baat yi nga waxoon léegi si mbiru oto bi, ndax nit ñi mën nañ ko ittewoo trop. Bëgg na wax te ku nekk ngi wax yaa himmata te xamoo sax fu mu jógee. Yow dimbala ñu si.
Bismillah. Alhamdulilah, ñi ngi ndokkeel suñu soppe yi teew yëpp. Waaye yaa himmata cheikh, yaa himmata cheikh boo koy def mooy xoonaa hittey sëriñ bi. Oxdari la naa maa ngi xoo hittey Cheikh Tidiane bu ñëw teew ànd ak man bi haadal maxdari, ci jotaay bi ma nekk. Bi haadal maxdari lu ci topp wal taati fii, Yàlla nga ñëweeti ci man bi nazaratin ci xooleef taati boo xam ne daf na dikkal ma lanaa ñeel ñu bi zafari ci gañe ñi am ay tuufu. Maanaam Yàlla, yow Cheikh Tidiane, maa ngi lay xoo ci sa hitte nga ñëw toog ànd ak ñun, maanaam nga teew ànd ak ñun. Boo teewee yow Cheikh Tidiane, nga xool ñi bëtëb ñëweeti boo xam ne bët boobu daneen ci gañe, maanaam liñ nekk nii daneen ci am résultat, nekk nii daneen ci am résultat.
Amiin. Siru sayaara bi.
Mooy ne dégg naa ci mu wax ca kër Corna Xasan Dem ca laylatul katmiya bi ñu doon def di màggal Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, mi ne benn góor ca Nigéria wax na ko ne ko: "Imaam, kaay ma jox la secret oto." Mu jox ko ko. Mi ne ko ñetti lii képp ku koy wax di ko duggee oto, da nga àgg ci jàmm, da nga dem ci jàmm, da nga agsi, da nga ñibbisiwaat ci jàmm. Mooy kuy dugg ci oto rek nga wax: "Yaa Cheikh Ahmad Tidiane, yaa Cheikh Ahmadu Tidiane, yaa Cheikh Ahmadi Tidiane." Benn bi nga damm ko, benn bi nga fatxa ko, benn bi nga kasra ko ci maas bi. Boo ko waxee da nga dugg oto, yéeg ci jàmm, wàcc ci jàmm. Dégg naa ko ci imam Cheikh, yal na Yàlla guddal fa noonu ci barke Baay. Yaakaar naa loolu la. Ñi ngi ndokkeel yaa himmata Cheikh nag. Man xawma cosaan li fa mu jógee, waaye dégg naa Baay di ko wax rek. Waaw, Baay laa dégg mu koy wax rek, mu koy wax. Xawma ku ko wax nag, xawma ku ko fent, waaye daal dégg naa Baay di ko wax rek mu koy wax. Boo ma doon laaj fi mu jógee, dama naan man maa ngi ko jëlee ci Baay. Waaw, ndax ci moom laa ko déggee ci tafsir alquran, heure buy tàmbali la ne: "Yaa himmata cheikh uhdurina bi hadal mahdari wal taatifi bi nazratin taati lana bi zafari."
Yaakaar naa ñuñ pay bi ñëpp ci Baay lañ ko déggee. Ànd ak cosaan la nag, man xawma fu mu jógee. Waaw. Seydi Ali mi ne cosaan li mooy Baay Ñas rek, wax na dëgg, mooy Baay rek. Kon ñi ngi ndokkeel suñuy soppe yi teew yëpp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di jiital Seydi Ali, di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla may ko wér, yal na Yàlla yàggal ko fi ci barke Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Ñu ngi gërëm Cheikh Mouhamed Diouf, ñu ngi koy gërëm, macha Allah, mu jógee dëkkam ñëw fi amal ñun ay fan ci teewaayam, ñu ngi ci kontaan bu baax. Ñu ngi gërëm Xaadimul Quran Cheikh Tidiane Diassé ci teew gi mu teew tey ci darsu bi ànd ak ñun. Ñu ngi gërëm suñ papa, suñ dëkkandoo Cheikh Aboubacar Ndiaye, macha Allah, ci teewaayam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, may ko wér, barkeel njabootam ci zahir ak ci baatin bi jaay rasulillah. Ñuy gërëm Cheikh Tidiane Diop, moom itam bañ tàmbalee ba tey mi ngi ànd ak ñun, ñu ngi koy gërëm ci teewaayam. Noonu la ñu gërëmee Cheikh Abdou Salam Dieng, macha Allah, di suñ soppee, suñu xarit, ku bëgg Baay Ñas, di teew ak ñun waxtu bu nekk, ñu koy gërëm. Ñu ngi gërëm suma mbokku Cheikh Barham Diagne, macha Allah, ci teewaayam ànd ak ñun, yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér. Ñu ngi gërëm Cheikh Tidiane, Cheikh Mouhamed Bachir Gueye, sama sëriñ, ndax baayam sama sëriñ la, bëri na téere yu bëri, sëñ Daara Omar Gueye moo ma ko jàngal. Kashiful Albas bi may jàngale nii, sëñ Daara Omar Lo moo, sëñ Daara Omar Gueye moo ma ko jàngal daanaka moom xaaj. Waaw, moo ma ko jàngal moom xaaj. Waaw, kon bu teewee tey, macha Allah, ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di kontaan ci teew gi teew ànd ak ñun. La baayam nekkoon mi ngi ci nekk, ma ngay lal darsu bu rëy foofu ci këram. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dëgëral ci barke Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ñuy gërëm Cheikh Babacar bi tey di suñu soppe ca daara ja ba bési tey bi, am na Yàlla fay ko ci barke Baye. Ñuy gërëm Xaadimu Quran Cheikh Youssoufa bi tey, macha Allah, di suñu soppe, suñu xarit, macha Allah, di borom xam-xam, di jàngalekati alquran, moom itam di jàngalekati xam-xam. Yal na Yàlla fayante moom, yal na Yàlla yokk ko. Noonu la ñuy gërëmee mbokkam, soppeem, xaritam Maam Lamine Diop, di sëti Maam Lamine Diop, macha Allah, di ndokkeel mboolem soppe yi teew yëpp, ñi xam seen tur. Ñi ndokkeel tamit Jibi mais teew di suñu xarit, xamante ci Michel Fall, mu teew tey ànd ak ñun, yal na Yàlla fay ko ci barke Baye. Ñu gërëm tamit sama soppe, suma xarit, suma nijaay, muy Cheikh Baye Daam Soxna, macha Allah, ci teewaayam bi muy teew waxtu ne di ànd ak ñun. Yal na Yàlla fayante moom, yal na Yàlla yokk ko, càkkutéefam yi mu am yëpp, yal na ko Yàlla fajal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy gërëm mbooleem ñu teew, gërëm Cheikh Mouhamed Sall ak mbooleem ñu ànd ak ñun, yal na Yàlla fayante yéen ci barke Baye, barke Alxuraan kër. Gërëm nañ ñëpp, sant ñëpp. Gannaaw loolu, xam naa samedi laay yeewal darsu bi ba gannaaw korite rek, incha Allahu rabbi. Ñu bëri ñu may laaj ne ma ndax da ngay tëj, ma ne leen man damay jàngale darsu rek, man jàngale weeru koor moo barke ba nga xam ne loo ci def dafay feeñ. Waaye darsu bi ma nekk rek moom laay yeggale. Ànd ak nag man maa tànnoon jàngale Kashiful Albas ak Tuhfatul Ataayib Anfas ci koor gi. Waaye nga gis ne ñu ngi koy jàngal ñu bëri mooy xale yi nga xam ne ñi ngi teew ci, ñi ngi toll foofu ci seen darsu. Wax naa leen yéen ne leen am ngeen sens ren ci koor gi, ndax daanaka li ngeen jël moom bëri na trop ci koor gi ak mboolem soppe yi teew. Moo tax incha Allah man damay continuer rek, bët bu set rek, heure bu ma ko mënee rek dama koy def. Waaye bu samedi incha Allah dina tëj bañ julli korite ba pare, ba am 5 fan ma tàmbaliwaat sama darsu ba fu ko Yàlla soob. Man daal jàngale mooy sama métier, moom laa def sama métier, moom laa def sama liggéey. Feeg maa ngi dund, nekk ci kaw suuf, jàng ak jàngale rek. Waaw, lii tax, waaw, loolu rek mooy sama yitte incha Allah. Waaw, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Kon jox Seyda Ali mu tëj ñaan.
Bu baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ألا فالبس عبيد بان عريانا قبيل العيد يا مختار عدنان، أروم جميل أكثيت من نفسك كذاك أهل كل من كان عريانا. البس يا نبي الله إني لمحتاج على ولدان خمسانا، ولا أرجو سواك على مرامي كفى بكم بالسر ربي علينا. يا رب بذاته بالصفات فكن لنا، فكن لنا، فكن لنا في سائر الحالات. قلوبنا على الإيمان ولتهدنا لعمل الإحسان وانصر إلينا وانصرنا وفقنا والدينا وهب لنا ذرية مباركة تكون لنا بلا مشاركة.
اللهم آمين. آمين يا رب يا رب.
جاز عنا كل من قد أحسن إليهم رب جزاء أحسن بالمصطفى الشفيع يوم المحشر خير الورى من قد حب بالكوثر عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وعمما. ربي بجاه عبدك المدثر خير الورى من بدو وحضر قنا انسداد أي مجرى يعتري والارتخاء وانزلاق الفقر والدعوة والأورام منها أجري والقلب والكبد ثم السكر مصلين على الشفيع المضري وآله وصحبه والعتري. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين.